Xam ngeen ni ñi ngi woon ci zakatul fitre. Bu ko defee bind bi ci tawfiqu borom bi tabaraka wa taala mooy bind bu mujj. Xam ngeen ne sunu bind bi weesu ñi ngi woon ci muurum koor ma génnee ga quantité bi nu muy toll. Waxoon nañ ne saa mooy àndaar, boo ko xaymaa ci kilo comme ni ko yenn borom xam-xam yi waxee, mi ngi wëndeelu diggante 2 kilo 85 ba 3 kilo. Kadalika waxoon nañ ne moom moomee nag génnee ga dafa am jins mu ayyan boo xamante ni texte yi dañ ca addu. Kon la nga xamante ni moom mooy la yell mooy ñu yem fa texte ya addu te muy génne ko ci ñam. Loolu moo tax mu am kuréel ci boroom xam-xam yi yu àddu ne génnee ko ci leneen lu dul ñam doyut, maanaam soo ko defee amoo asakay muurum koor. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la, donte am na ñuy wax naan mën nañ koo génnee ci xaalis, waaye nag yaakaar naa ni benn texte yi dafa rotal génnee ko ci jëmmi ñam, te jamono yonante bi xaalis amoon na te waxul ñu génnee ko ci xaalis. Beneen bi mooy dana màtteeg du màtte, bu ko jox sa baaraam ba ngoog. Kon daal yem fa texte yi yem am na solo lool, ndax bii képp nekkut xeetu asaka, am na beneen asaka boo xam ne asakay alal la, nga xam ne ci alal lañ koy génnee. Bu ko defee kon ñu jàll ci tomb bu mujj bi mooy kañ lañ koy génnee. Mu ne nag génnee ga ma ngay war ci bu jant sowee ci guddik iid ba, maanaam guddik korite, bu ñëwee suba la korite, guddi googee bu jant sowee rek, foofee mooy waxtu wa nga xamante ni war na nag ñu tàmbali di ko génnee. Mu ne waaye waxtu wa moom am na ñaari waxtu, am na waxtu ngëneel ak waxtu woo xam ne ca lay doy. Mu ne waxtu ngëneel ga mooy génnee ko ci bu jant sowee wala bu fajar ja xaree ci bésu iid bi ba keroog waxtu julli di jot, comme ni mu rotee ci xadisu Ibnu Omar. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na zakatul fitre ñu génnee ko laata ñuy julli. Kon loolu mooy waxtu wi nga xam ne mooy waxtu ngëneel la, génnee ko ba fajaru jotee ba keroog ñuy julli. Waaye génnee ko ginnaaw julli moom ku ko def amoo azakay murum koor, sarax rek lay nekk. Waxtu wax nga xam ne nag dagan na ci ñu génnee ko ca mooy benn fan wala ñaari fan laata korite, mën nañ ko cee génne. Loolu nettali nañ ko jëlee ko ci ku mel ni Ibnu Omar. Mu ne kon nag yéexe ga bañ julli ba pare ku ko ca génnee sarax lay nekk rek, waaye nekkut muurum koor. Te rax ci dolli ku yéexee googeeg yéexee danga ciy jëleg bàkkaar ma ngoog ci yéexe ga, maanaam yéexe goo xam ne gannaaw julli nga ko génnee ma ngoog. Mu ne rot na ci xadis sunu yonante alayhi salaatu wasalaam ne ku ko génnee laataa julli, maanaam julli it ga, am nga asaka gu ñu nangu. Waaye nag ku ko génnee ginnaaw julli moom sarax la comme yeneen sarax yi rek. Xadis boobu Abu Daawud génnee na ko, mu bokk ci xadisu Ibnu Abbas, Cheikh Albani wéral ko. Bu ko defee ñu teg foofu sunu baram, ñaan borom bi tawfiq ak taysir ak afiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.